Jamono ju nekk rek tax ngeen di ko wax. Kon nag sant leen Yàlla, gërëm leen Yàlla, topp leen Yàlla ci ndimbal li nga xam ne Yàlla dimbali nañu ko ci réew mi nga xam ne ci la ñu nekk tey. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma fàttali leen ni leen seq nañu yaar yoo xam ne mënuñu ci séddoo lenn. Lislaam noo ko seq, réew mi noo ko seq, mënuñu ko séddoo. Bokk yi seq, bokk lu ñu mënta séddoo nag, dañuy ànd, lu ko moy dañuy juum. Nan ànd te boole suñu xol, boole suñu xalaat, boole suñu yéene, Yàlla boole ñu dimbali, ndax jaami Yàlla lañu yoo xam ne suñu xol yëpp bu ñu ko boolee, Yàlla fekk si fab xolam teg ci kaw, defar lépp jàmm am jàmm. Jërë ngeen jëf, baal leen ma. Di ab délégation te président yebal leen fi.
Déglu leen, déglu
leen. Ma ne moo leen fi yebal te jëmmam moo ñëw, ngir waxoon na ma ni ma la ma gën a leen moo di bu màggal gi ñëwatee ma ñëw teewe ko. Maa ko xamaloon ni ko ginnaaw yetti weer yu ne léegi fi ñëw seet suñu jégal nañ la màggal gi, booye bon ngay yebal si ndaw. Loolu nag moo waral ndaw yi, waaye nattab li
Wa sallallahu taala ala Muhammadin.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu kilifa yi nga àndal yëpp, yi nga xam ne ay kilifa lañu ci biir réew mi ak kilifa yi nga xam ne ci bitim réew lañu bàyyi ko yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di sant bu baax a baax ci seen teew yi ngeen teew ci suñu bis bu màgg bii. Ngir bu fekkoonte woon ni kilifa yi nga àndal kenn rek ci dikkoon it dana doy sëkk, waxuma laa bi ngeen àndee ba nekk mbooloo ñëw teew fii ngir jëmmal ak màggal leen bis bi. Jërëjëf ci googu wàll. Maa ngi leen di nuyu itam nag ki nga xam ne ci baatam ngeen jóge ba ñëw fii. Bëgg itam nag ngeen may ma tuuti rek ma yóbbante leen ci moom, yóbbante bu leer naññi, yóbbante leen ci moom tam ab dénkaane bu ma koy dénk. Doora nuyoo ak sama bokki kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom ñëpp teew nañu fi, doora waxtaan ak bokki taalibe yi nga xam ne it ñu ngi fi taxaw di déglu lu ñu leen wax. Xamalal leen ma ko ne ko ñun day ay murit lañu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañu ko def. Bi ñu ko defee Sëñ Tuubaa nag dafa am sabab. Sabab si moo di Sëñ Tuubaa ba mu ne ñokket dafa daal di wane xalaatam, la mu bëgg a def ak fa mu bëgg a jëm. La mu jëkk a wax moo di: sahidtu anna Allaha rabbul xalqi wa anna Ahmada rasulul xaqi. Seere naa ne Yàlla rek mooy moom bindeef yëpp. Seere naa ne yonente bi it mooy ki ñu yónni ci dëgg. Loolu ñu daal di xam kii ne jàpp na ne Yàllaay buur, jàpp na ne yonente bi mooy ndawam. Mu daal ci teg ne: dallani Allahu ala Muhammadi wa xaadani Muhammadu li samadi. Yàlla tegtal na ma yonente bi, yonente bi fab na ma jëme ma ci Yàlla. Ñu daal di xam ko ne kooku Yàlla ak yonente bi rek lay nekk seen diggante, boolewul ci leneen. Ba mu nekkee ci biir loolu di dem di dem ba yegg si lahu dahra niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismaani wa kulli bila sukri. Jox naa ko sama diiru jamono, jox naa ko sama yéene, jox naa ko sama xam-xam, jox naa ko sama liggéey, jox naa ko sama ruu, jox naa ko sama yaram, jox naa ko sama lépp ci lu dul ak nangooti ko. Loolu ba la ñu xam nag ne kenn amatul ci moom lenn, seddul mbokk, seddul jàmbur, seddul kenn, Yàlla rek la jox lépp. Bi mu defante Yàlla ci biir loolu itam, bala mu yaakaaroon ci Yàlla bay def Yàlla noonu, Yàlla defante ko ko ba am ci lu kawe njortam, te la waxee ne: hubbi wa wuddi wa ridwaani wa mahmadati liman habaani bima xat faaxa masnuni. Sama cofeelu xol, sama cofeelu biir, sama ngërëm, sama cantoog làmmiñ, lépp jox naa ko ci nga xam ne may na ma lu kawe sama njort, muy Yàlla. Kon nag nun ay murit lañu. Murit bi dara waralu ko lu dul nit boo ñëwee ci moom ni ko dama bëgg nga jur ma, mu nangu laa jur, aw santam ngay daal di fab. Moom tur wi ko ndeyam ak baayam tudde woon da koo bàyyi fee, tudde boppam Xaadimu Rasuulillaahi, wëlbati ku di muridullaahi. Muridullaahi nag képp ku jàpp ci moom rek daal koy doon. Kon nag mel na ni murit amut, Sëñ Tuubaa rek am. Ngir bi nga jàppagut ci kenn ñemewu laa tudde murit, te bi nga ko jàppee kenn ñemeetu laa wooteel muy murit. Kon murit amut, Sëñ Tuubaa rek am. Nun murit nag sunu jikko, sunu melo, sunu baax, li nga xam ne ku la ko wax ak ku la ko waxut moom lay def, moo di képp koo xam ne ni Yàlla def Sëñ Tuubaa neex na la, wutaleetul la ak sunu bopp, ni sunu bopp rek lan la def ak koo mën a doon. Koo xam ne ni mu def, ni ko Yàlla def naqari na la it, limaaliwul la ci dara. Nun noonu dong la nu mel, mooy bind bi. Ci biir loolu nag laa bëgg a ñëw tey jii nag kon Wan leen ci président bii ma leen di yóbbante li nga xam ne xam naa ko ci moom te mu jëf ko. Moom daal wóor na ma ne jàpp na Sëñ Tuubaa fa mu ko war a teg, teg na ko, wormaal na ko, teral na ko. Yëg naa it ne diisal na ko gan ci lu ma wóor, ndax nekk président ba noppi, 3 weer yu nekk nga bàyyi sa kër, ñëw yandu fii ba ngoon jot nga dellu. Loolu te wóor leen ne kuy ñëw Tuubaa gi, Sëñ Tuubaa la fi indi, waaye keneen indiwu la fi. Te mboole suñu ñi fi teew ñëpp am lu ñu bëgg rek nu fi bàyyi, yaakaar ko ci Sëñ Tuubaa. Ku Sëñ Tuubaa tax di jóg, la nga yaakaar kenn nettalu ne danga ko am. Te dikk googu muy dikk fii te Sëñ Tuubaa di ko fi indi it, lu leer naññ la, ndax man mii muy dal sama kër, bala maa jox loxo siyaari Sëñ Tuubaa ba noppi. Kon nag loolu wóor na leen ne moom Sëñ Tuubaa jàpp na ko, fullaal na ko, wormaal na ko. Murit nag, lépp lu ci nit def, defal ab murit, Sëñ Tuubaa amee sa pay, moo lay fay. Waaye nag lépp lu ñuy def ci Sëñ Tuubaa itam, cant ga murit la war, murit la war, murit la war a sant. Kon nag maa ngi koy sant ci foofu yi mu teg Sëñ Tuubaa ak ni mu ko def, maa ngi ko ci sant ci turu murit yëpp, bàyyiwuma benn. Gannaaw ba loolu wéyee itam, fii ci jàpp gi ci Sëñ Tuubaa it, li jàpp gi mu jàpp Sëñ Tuubaa itam, li ko gën a leeral moo di fii ci Tuubaa gi, 2 at yi mu fi ne, jëfe na fi loo xam ne yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët, ci loo xam ne luy sagal dëkk bi la, luy dimbali dëkk bi la, luy teral dëkk bi la. Loolu wóor na leen ci, ndax goudron baa ngi mu def ko fi, jàppandal leen dikk gi ngeen doon dikk. Kër docteur mi ngi mu def fee mu di hôpital Njaaréem, ngeen daa fajo ji. Loolu bu sottee noppal leen, loolu sagu dëkk bi, njëriñal dëkk bi, teraangay dëkk bi. Dolli na ci beneen teer li seen yi doon bari bari, nga xam ne am ndox du doy, loolu lépp sagal dëkk bi. Jëf jooju li mu yi ak li muy rafet rafet rafet, am na lu ko gën a rafet ci biir jëf ci muy jëfin wi. Ndax bu fekkoonte ne tey jii ma dama doon bind ab demande naa ko may ma fi nangam, defal ma fi nangam, def fi nangam, bu ko defee ma xam ne kon def na ko rek ngir lëjëlees na ko ci war koo def. Waaye moo xalaatal boppam ne lii lu war a am ci Touba la, lii lu jekk ci Touba la, lii lu yëkkati Touba la, te lu yëkkati Touba sagu Sëñ Touba la, sagu murid yëpp la, mu defal ko boppam. Kon nag ngërëm loolu maa ngi koy def nag ci turu murid yëpp, ci kaw ndigalal Sëñ Touba lu wér loo xam ne lii dama koy wax ngeen dégg ko. Moo ne fa hay suma ahsana su ihsani ilayka fahmatu bila tawani, saa bu aji rafetal rafetale jëme ci sa wàll, daal di koy sant fa saa te bu ko yéexe. Kon nag ma di leen yëgal leen jëf na lim man ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa kenn mënu ci dara lu weesu yéene ci moom lu baax, kem sa kàttan nga jëf ko ci. Kon nag pay gi yéen a ko amee, yéen murid yi, al jazaa'u ihsaan illa ihsaan la Yàlla wax. Ju rafet ju ne lu ko gën a rafet rek la su ko war a fayee. Kon nag pay gaangu su xawul mën a leen nen la. Moom nag ma wëlbati ko am lu ma koy dénk ci turu baay ak doom rek. Loola moo di melaw yi mu woon réew mi ba ñu rafet ci moom jot, seen xel dal ci moom, ñu am ci moom kóolu téef. Maa ngi koy ñaan bu ko dara delloo gannaaw ci loolu. Nit ñi day ba nañu ko xel bu baax a baax te bàyyiwuñu ko xel dara lu may aw jëfinam ci ñoom. Yaakaar nañ ci moom yërmande ngir wane ne lu ko niru, yaakaar nañ ci moom ndimbal ngir wane ne lu ko niru, wa yaakaar nañ ci moom sutura ngir wane ne lu ko niru. Kon nag loolu ñaan naa ko rek, melaw àddina bu mu ko ca delloo gannaaw mukk ci àddina, melaw nit ñi bu mu ko tax a dellu gannaaw ci loolu, xatuk jamono bu mu ko tax a dellu gannaaw ci loolu. Saa su nekk nay seet ne Yàlla bind ñëpp, moom ñëpp, te moo ko fab teg ko ci kanam ñëpp. Nay jëfante nit ñi ci turu Yàlla mi nga xam ne moo ko teg ci seen kanam. Bu ko dee def, yaakaar naa ne du ko réccu, te la mu doon def, nit lu mu doon def ba am la mu doon wut, yaakaar naa ne bu ko bàyyiwul du ko ñàkk. Kon nag na gën a góorgóorlu rek, ndax réew mi léegi jàmm am na ci ju yaatu joo xam ne kenn ku ko nattabli ci mbooloo mi toog amu fi, ndax wetu ay bor lu fi lëjaloon nit ñëpp la. Te koo mas a gis mu gàntal fi barab, dañ ko ne rek bu subaa yées na xëy si nga fay, mbaa nga rey, mbaa ñu rey la, mbaa nga rey nu. Loolu bari na ku tuxu koo xam ne moo la toxal fa nga ne nekk. Loolu fexe na ba seet na ci diggante nit ñi ak waa nguur gi, na fexe nag ba mu seet ci diggante nit ñi seeni morom. Bu ko defee rek jàmm dana fi am, te jàmm rek mat a fexe. Maa ngi koy jottali, maa ngi dellu nag di ko jottali ngërëmal murid yi ci jëf ji mu jëf ci Sëñ Tuubaa, ci taxawaay bi mu taxaw ci Sëñ Tuubaa, tey dénk murid yi itam ñu jàppale ko yépp lu mën. Ma wëlbati ko nag ci sama bokki kilifa yi diine yi. Amul genn kilifa diine gu nekk ci Sénégal goo xam ne bii sa ndaw teewul fii. Kon nag loolu wane na ne li nu nekk, Yàlla nangul nanu ko, ngir nu leen doon def lislaam rek ko moom. Te ñun jullit yëpp noo bokk lislaam. Kon nag bu ci jullit yëpp àndee, nangu koo fekk si, nangu koo teewe si, War na noo rafet njort ci ne Yàlla nangu na ko. Kon nag mboolem kilifa yi diine yi fi teew ak yi fi seeni ndaw teew, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, cant goo xam ne sama lamiñ mënu ko wax. Seen pay nag man awuma ko, waaye Yàlla mi ko am te jeexaliwul dara, Yàlla leen fay lu kawe seen bëgg, kawe seen njort tey ak ëllëg. Yéen bokki taalibe yi itam ma nuyu leen, gërëm leen, sant leen, yëgal leen ni leen fi ngeen teg Sëñ Tuubaa ak yéen Sëñ Tuubaa jaaral lépp gis naa ko. Ndax ñetti fan yi ngeen nekk fi te kenn amul ci soxla fenn, te ku nekk ay soxla yu jeex rek nga bàyyi gannaaw. Waaye nag am na lu Sëñ Tuubaa waxoon lool, dinaa leen ko dégtal. Dafa wax ne man de ku ma jox sa lépp danaa la téyel sa lépp te defaral la ko. Ku am loo ma jox ci sa bopp la ci des nga téye ko, la nga ma jox dinaa ko téye defaral la ko, la nga téyel sa bopp ma ba ko yow. Seen taxawaay bii ci ñetti fan ñii nag wane na ne yéen jox ngeen Sëñ Tuubaa seen lépp. Kon nag wan na leen wóor ne nangul na leen seen lépp, téye na leen seen lépp, te kum téyel sa yëpp, sa yëpp dina yëwén. Ana li ci war a dolli ko rek moo di fas yéene sàmm ay ndigalam ni mu ko diglee mu di ko def. Li mu diglee weesu wajtahidu fi taa'ati rahmani haysu takunuuna bilaa udwaani. Topp leen Yàlla fu ngeen fi mën a ne ci ak noonu bàyyi nekk seen diggante. Yéeneente leen jàmm, na ku nekk bëggal moroomam lu mu bëggal boppam, te ngeen sonn, sonn, sonn ci topp Yàlla. Loolu dong am solo. Loolu daal mooy loo xam ne faw ma waxoon ko. Yóbbante bi nag maa ngi ko yeesalaat, seeral leen président ni ko li mu def ci Sëñ Tuubaa yi, ñu yaakaar Sëñ Tuubaa ñëpp teg nañ ci seen bët. Lu nit def ci murid yi, Sëñ Tuubaa lay fay. Lu nit def ci Sëñ Tuubaa, murid yi la war a sant. Làmmiñu murid yi nag, kon sant naa leen ci ñoom mboole seen yëpp, digal naa leen itam ñu fayee leen lu gën a rafet li ngeen jëf, saa rek ba.
Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa anna allati jaa bihi Muhammadun haqqun, wa anna aljannata haqqun, wa anna annaara haqqun, wa anna saa'ata aatiyatun laa rayba fiihaa, wa anna Allaha yab'asu man fil qubuuri. Juróom yii moom, loo ci sikki sàkk rek, amatoo gëm. Boo ko sart, boo sàmmee sa gëm nag, ba gëm ji wér ba noppi nag, li ab jullit war a, daa ngay doon jullit, li jullit war a def nag, am la mu bëgg nag, mooy qad aflaha al-mu'minuun allaziina hum fi salaatihim xaashi'uun, wallaziina hum ani laghwi mu'riduun, wallaziina hum li zakaati faa'iluun, wallaziina hum li furuujihim haafizuun, ba yegg ci allaziina yarisuuna al-firdawsa hum fiihaa xaaliduun. Loolu mooy sartu ab jullit ci boppam. Boo matalee loolu, rafetal ko, sa jullit mat na, sa gëm wér na. Sëriñ Tuubaa nag bu dee wax ne aw mu ab tariixa, dama fekk yoon wi yonent bi àndoon ak saaba yi jaar ko, mu xaw a farate yi, moom tëgg ko ba mu set wecc, defaraat ko ba mu leer nañ, wax ne ku bëgg a dem na ñëw, yoon waa yii, yoon woowu mooy yoonu jaayante. Ngir kat saaba yi ñoom ba ñu saxee ci lii nga xam ne mooy tax, mooy sar ci gëm, dañ wér cim, dañoo wëlbati ko wax ak Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko, li ñu bëgg daal léegi tey mooy jaayante yow, jox la suñuy bakkan, jox la suñuy alal, nga warlu ne daanu dem àjjana. Loolu ba mu ko defee, mu ne leen man day mënuma tontu ci loolu, suñu boroom a amee tontu li. Suñu boroom daal di tontu ne, inna Allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani. Daal cay teg ne nag, wa man awfaa bi ahdihi min Allahi, loolu kon dugal nañu ci biir. Daal di door a wax nag ne, fastabsiruu bi bay'ikum allati baaya'tum bihi, bëgg leen ci jaayante ji nga xam ne jaayante ngeen ko ngir mooy wa zaalika huwal fawzul aziim. Door a wax ne, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubaayi'uunaka tahta shajarati. Kon loolu mu wóor leen ci ne jaayante gi lu am njëriñ la, lu wóor la, lu am maanaa la. Door a ci ne, wa saabiquuna al-awwaluuna minal muhaajiriina wal ansaari, ba mu leen tuddee ba noppi, la mu leen war a añale ba mu ko daataa wax, dafa wax wallaziina taba'uuhum bi ihsaanin. Añ ba door di ci radiyallahu anhum wa radu anhu. Kon nag jaayante lu am la, lu wér la, jaayante noonu Sëñ Tuubaa, kon nanu xam ne moo moom suñu bakkan, moo moom suñu alal. Am nañu tawfeex nag, am nañu tawfeex nag akum noflaay ci kaw nag, li nga xamante ne bakkan yi moom laajul deret yi, te bu laajoon deret yi bis bu ne sotti, mu sotti ko. Waaye nag ginnaaw ñaq yi rek la laaj ak alal bi, suñu alal moo ko moom, suñu bakkan moo ko moom, loolu na di wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen séentu itam ci loo xam ne xam naa ko ak loo xam ne xamuma ko, ci lu war sama diggante ak yéen. Ginnaaw bi ma leen gërëmee nag, sant leen, maa ngi leen di dikk rek ak waxtaan ci tuuti soo xam ne ci ñetti fànn rek la jëm. Benn bi ci lu war sama diggante ak yéen. Ginnaaw bi ma leen gërëmee nag, sant leen, maa ngi leen di dikk rek ak waxtaan ci tuuti soo xam ne ci ñetti fànn rek la jëm. Benn bi mu ngi jëm ci waxtaan bi ñu doon wax ci wàllu jaayante, mu ci juddoo lu am njëriñ loo xam ne lu mat a xam la, ak diggante Sëñ Tuubaa ak Yàlla rek doon ci ak suuf te xam ak suñu diggante Sëñ Tuubaa, ñett yooyu rek la. Li nga xam ne moo bàyyi ko ci wàllu jaayante bi te ko waxtaane bu gën a leer, ndax lu mu am njëriñ daa bàyyi ko moo di suñu borom ba mu waxee istaraa mina al-mu'miniina anfusahum, dafa daal di wëlbatiku, waaye xam ne ci jënd na ko moom, yaa ko moom, wala jëpp a def la mu daal wàcce yaa ayyuha nabi jaahidil kuffaara wal munaafiqiina. Loolu li mu ci jublu moo di ñu def li mu wax ba moom mu defal la li mu wax. Ba mu ko defee nag ci jëf ñu yegsee te daal di am ñoo xam ne dañoo waxtaan ak yonent bi ne ko laaj ci sa biir bokk nga ne daal di koy ñu koy ci seen kaw ci biir waxtaan ak ñoom. Loolu daal defe naa ne su ko mën a dana leen wóor. Nañu leen woo par kenn ku nekk ñu sant la ci. Boo ko defee dañuy bàyyi leen, boo ko defut ñu daal leen laaj ci alal loo xam ne dana yóbbu suuf bi mbaa ñu daal laaj ci ba mu ko defee Seydina Omar moom daal moom day loolu am moom daal lu muy def mooy li Yàlla santaane rek ci la mën a ànd, ku ci jiitu mu topp ci, ku ci jiitu mu topp ko. Ba mu ko defee mbooloo daal dañu leen ci biir, mu daal di woote ci yonent bi woo ba nga ñëw rek mu sant la ci nga ne ko man de ñëw ñu mu daal di xam ne ñaar ñu mën a ñàkk wa illaa laaj naa la nangam mbir boobee mu la wax nga daal di wax aw ma ko. Mu ne la bu ko waxee ba ngay jóge sa kër yaa ngi wax sa soxna ne ko denc bi ma denc fii bu ma demee ci jël suubam mooy ma moom te ma la ëppale lii ma la laaj. Su ko defee soxna daal di ko ne loolu bi fekki woo ko kon nag mën naa ñu yendoo loola, yendoo loola, yendoo loola ba ngoon. Fii ngay gis nga ni cëpp nag dal ne maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asraa hattaa yuthkhina fil ardi turiiduuna arada dunya wallaahu yuriidu l-aaxirata wallaahu aziizun hakiim. Lawlaa kitaabun min Allaahi sabaqa kitaabun jooju mooy lawhul mahfuuz lamassakum fiimaa axadtum fiimaa ta'lamuun fakuluu mimmaa ghanimtum halaalan tayyiban wattaqullaaha inna Allaaha tawwaabun rahiim. Yonent bi ne képp fam doon waxe dem ba ci Sidina Omar daal ko ak xaq ma alaq ma wala ci loolu ko indi dara ji bu guddi bi loolu ko indi. Kon nag nekk ci dëgg bañ caa wéet ak wéet ci ak mu metti ak mu naqari moom la ñëpp war a yemale ngir ñu jéemal loolu faaw ci lu ko war a leeral. Kon nag ñu itam bu ñu jaayante Sëriñ Tuubaa te ni jaay yonent yi defal rek la ñu def am ci teewul mu am wala borom lu def. Li ñu wutee mooy ñoom dañ leen a daal wax ba tey ñu fi xaar ñun suñu jaay ci jëm suñu biir biir. Kon nag war nañoo xam ne lenn lu ñu moom amul, lu mu jaay te yaakaar jot ci njëgg moo watu ko moom suñu bakkan, moom suñu alal, suñu lépp Sëriñ Tuubaa ko. Loolu la ñu wër. Gannaaw loolu nag ngeen gis ni Sëriñ Tuubaa mi ñu làq ci gannaawam su Yàlla boole moom sant Yàlla rek la war. Ngeen moom day diggam ak Yàlla yegg na ko ba noppi, yeggale ko rek a ko def. Yal na nu bokk ci ñu di yeggal.
Ndax wax na ne xaw si fi daari ma asaw di ko ñu yaxlu ko may soow. Wax na ne surtout la ci saa al illah wal ilah yasaau ma siihu bilaa ko min wara boo xam ne sëñ moom ci yettaay ci Yàlla yettaay ci soo Yàlla di sa coobare te balaa ngaa balaa tontu coobare Yàlla foofu ñu ci Yàlla ba mu ñu wóoree ne ñëw nañ ci lu wóor, jàpp nañ ci lu wóor, ñu ci teg na suñu bakkan. Te moom day dafa nekk mu ba mu ñëwee fekk na ñu daa deesaa liggéeyal Yàlla ak yonent bi ba bi mu ñëwee rek. Waaye nag des naa xëy liggéey bu bëccëg bu ngoonee nga xool ko loolu bu mu jot bu guddee nga dem loolu moo doon ñu aw liggéey yi. Moom nag bi mu ñëwee dafa boole xëy ak gont ak njàng ak rañaan toog li ko jox. Kon moom dong war nañ sant lu mu dem dundal ci lu war a def. Gannaaw ba loolu wéyee nag ma sant leen, gërëm leen, ñaan Yàlla nag mu dimbali mu taxaw na ci lépp ñu gërëm Yàlla, ñaan Yàlla mu baax Yàlla ñu ko ba yegg foo xam ne xalaatu ñu góor ci dimbali ñu dimbalal tey ak lu jot te li ñu yaakaar ci sëñ Tuubaa ci sëñ ñu ma ko teg ko ci loxo. Liggéey bii ma doon wax ak yéen ci jumaa ja moom itam tàmbali nañu ko 18 weer te war a sotti. Loolu moo nekk ci contrat bu jeexee jàmm nga ne nga def ci dara waaye soo ko war a jërëjëf jëf.
Noo xamee ni xam ni moom moo ñu defar ñun niñ koy waxee saa su nekk, ndax bu nu jamonontuwul lool nag moom kon xëy na nii ñu mel ci yoon yi dundi ni mel. Kon di tàmbali di ko ñaanal bu baax a baax, sa Borom yokk ay leeram, dool na taas si barkeem. Ki nga xam ni it moo fi nekk di Cheikh Saliou Mbacké, sa Borom dolli ko fi yàggal te wéral ko, te li mu yéene liggéeyal borom Tuubaa yëpp mu am ci lu kawe njortam, ñu yàgg ci gannaawam ak mboolem njaboot Sëñ Tuubaa yëpp. Di leen fàttali rek Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad 1968 la wuutu Cheikh Mamadou Fadal. Incha Allah daa ngeen ko gis ca kanam tuuti ci image yi, bés bi nga xam ne ñëwoon nañ di ko jaale si Serigne Fallou, moo nekk ci kanamu murid yëpp. Yi ngeen jot a gis it lu mel na yokk jumaa ji ak daara ji di université bu Touba beeg daara kaamil bi ngeen di waaj a gis ak lu mel na ay Aynu Rahmateeg bérébu sëñ bu mag bi, yooyu yëpp bokkoon na ci naalu Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad gi, moom moo waral ñu tàmbalee ko nii ci bande bi.
نفاني بما بدا وما اختفى وكونه لي منى وما اختفى خافي الأرض لله الكريم والرسول ومثله وهس منه غير رسول فله امتداد من به الباقي لها أفن توجه إليه فانتهى حكما حكيم وهو الحكم ومنه باطن المنى والحكم يقوله الخبير والحليم ما دونه الحلم والتعليم لغى الخبير أنفاس.
Cheikh Abdoul Ahad it bi mu fi nekkee 1968 ba 1989 ci la sa Borom matal liggéeyam. Jëmm ji nga xam ni moo ko wutu woon bi nga xamee ni matal na liggéeyam itam di rakkam, doonoon léppam, ñu bokkoon liggéey bi yëpp it, di Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Xam ngeen ni Cheikh Abdoul Khadir it lu toll ci 11 weer la fi nekk. Ki ko fi wuutu tey ji mooy Cheikh Saliou, yàlla na fi yàgg. Cheikh Abdoul Ahad it bi mu wàccee liggéey ci biir bërëb bi lan ko denc. Ni leen ko doon waxee, lii mooy bés bi nga xamee ni ñi ngi ñëw di ko jàlle si Serigne Fallou. Kon mën nañu wax ni bokk na ci bés yi nga xam ni mooy ay bésam yu jëkk ci toogaayu Cheikhul Khadim toog ci kanamu murid yëpp.
Jëmm jooju ngeen doon gis noonu itam ci wetam ñu bokkoon di nangu ñi leen di jaale si di sëñ Moustapha Falilou Mbacké, sëñ Modou Bousso Dieng. Yi itam bokk na ci màggal yi nga xam ni ñoom la Cheikh Abdou Lahad jëkk jiite. Fii ngeen koy gis ni itam belel la bi nga xamee ne tàmbali na liggéey bi foofu, am ñu fa ñëwoon mu leen koy won. Ñaar jëmm yooyu ngeen gis léegi di Cheikh Mamadou Mourtada ak Serigne Saliou, ñoom it jataayu màggal gu ñëwoon noonu ci wetu Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad. Image bii ngeen di gis nag mu bare xaw a bare ay dog-dog, moom moo waral sax waxtaan wi indi lu leen ko, waaye incha Allah beneen jamono daañu jéem a seet ba lijjanti ba am ci boo xam ni waxtaan wi dana leer, muy keroog bi nga xamee ni Senghor bi nga xam ni moo doonoon njiitu réew mi ca booba jamono ñëwoon doon tàggoo si ci Cheikh Abdoul Ahad.
Sëriñ Touba Sëriñ Abdou Lahad yegsi fekk na ca jataay ba kilifa diine ak kilifa aada yu bari ba nga xamee ne nuyoonte na ak ñoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Teew njiital délégation bi di monsieur Medoune Fall, ministère, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu itam ñeenti ministère yi nga àndal, kenn ci yor biir réew mi, kenn ci yor biti réew mi, kenn ci yor commerce bi, kenn ci yor ndox mi. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne assemblée moo leen yebal. Maa ngi nuyu gouverneur région bi nga xam ne moo yéen a ànd. Ginnaaw bu ma leen nuyoo nag, jottali loo leen ak nuyoo nag, dafa am rek lu ma bëgg a wax mu leer nañ. Nit daal ñaari xeet la, naasu ak xawmu. Naasu képp ko sa bopp jëm kaw, say tànk jëm suuf, moom nga. Waaye xawmu nag moom ay mandarga koy def ci nit. Mandarga yu wóor mooy tax a nekk xawmu. Léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit, nit a ngooga. Président bii ma leen di yóbbante nag taxawoon na fii daaw, manqué na sax at, wax ne fekk ba kanam a ngi noyyi, loxoom du jóg ci Touba, loxoom du jóg ci waa Touba. Te wóor na leen ne Touba mooy dëkk beeg li ci aju, waa Touba mooy ñu yaakaar sëñ Touba fu ñu mën a ne. Kon nag bis bii nga xam ne bu ñu ñëwee ku yaakaar sëñ Touba boo teelewul teew nga fi, ni mu ci jëfe dëgëral na lool la mu waxam keroog. Ngir gaaw tey bii dellu si tey, xaw ma ministère yi mu am nañu day de, waaye xam naa ne mboole seen ku ci ne directeur général ya nga am dikk nañu fii wax ne ku ci ne dafa laa wax ne la jox naa la sama baat, jox naa leen sama baat, jox leen sama xol, lu manqué ci yéen la. Bu ñu fi waxtaanee ku ne la ciy sa wàll, wet ga nga ci war a féete, nga ne bu neexee Yàlla dara lu ci sikk. Loola it noona la amee. Xam naa ne kenn ku ci ne la ciy sa wàll, la nga ca war a def, def nga ci sa jom, def ci sa yitte boobu ma sëkk ci lu ma leer. Ngir nëgëni si daawut jot bisu tey bi daawut ñëw te fekkut ay tawat yu bari jàll si ci man ak i jaaxle ci loo xam ne lii yii dees na ko mën a lijjanti, yii deesu ko mën a lijjanti. Waaye Yàlla mi dara umpul de seere na ne kenn ñëwul fi man wax ma lu dul ak cant. Kon nag loolu wane na ne la mu waxoon ak li mu jëf benn la, mënu su ko xàmmee. Gannaaw bu loolu yee bi weeru màggal gi bëgg a teru, yebal si na fi directeur bu ñuy wax Samba Diallo, mu directeur Senelec, wax ne courant bi jëm Baxdaad dafa defe woon ne def nañ ko bu yàgg, waaye ginnaaw defaguñu ko, jox na ko ndigal moog kilifaam bu ñu màggal mun ko si amul. 18 fan ci la ñu ko liggéey, taal nañu ko keroog altine. Loolu ba tey lu gën a dëral la mu doon wax rek la. Kon nag nit bu fekkee la mu waxoon bu ba jëfam ñëwee moo wax jaa ànd di benn, Nit a ngooga, kuy wut nit, nit a ngooga, kuy wut àndandoo, àndandoo ngooga, kuy wut koy jàppanteel, koy jàppanteel a ngooga. Noonu la nit war a mel. Gannaaw ba loolu wéyee nag, ngeen yëg ne cant gi moom soxlawul nu di ko wax, ndax bëccëg la, bëccëg di su seen nit dara, li ca xew ñëpp gis na ko. Te itam lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale, waaye mi ngi nii moom desu ko wax mukk ko ami bët, te ko amuti bët yi jarte wax ndax du gis. Ngeen baal ma nag, ma waxtaan ak sama bokki taalibe bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Su ma bëgg a wax mu leer nañ, nit daal ñaari xeet la, naasu ak xawmu. Naasu képp ko sa bopp jëm kaw, sa tànk jëm suuf, moom nga. Waaye xawmu nag moom ay màndarga koy def ci nit. Màndarga yu wóor mooy tax a nekk xawmu. Léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit, nit a ngooga. Lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale, waaye mi ngi nii moom desu ko wax mukk ko ami bët, te ko amuti bët yi jarte wax ndax du gis. Ngeen baal ma nag, ma waxtaan ak sama bokki taalibe bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Bëgg a waxtaan ak yéen nag ci yetti fànn. Genn gi mooy cant gu ma leen sant, ngërëm lu ma leen gërëm, seere gu ma seere seen taxawaay ci wàllu Sëñ Tuubaa. Loolu cant la goo xam ne mënuma leen ko ñàkk a jotal ba mu leer leen nañ, te amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ñëpp laa ko boole, amul kilifa, amul surga. Ngir gis naa ne lépp lu ñu yëkkati jëme ko ci wàllu Sëñ Tuubaa, seen jom rek ngeen ciy teg ak seen bakkan ak seen yéene, ba loola am na mu ko bëgg. Kon nag googu cant moom mënuma leen koo ñàkk a jotal. Ngeen xam ne awma lenn lu ma leen di war a wax lu weesu sant leen ci li nu weesu ba noppi ak ci nu toll, te xam naa ne noonu la leen di sante ci li nu jëm. Ak itam nag di leen xamal ni leen, ni nu war a àndee ak Sëñ Tuubaa nag rek laa bëgg nu waxtaane ko, ndax dama bëgg nu jariñu àddina, jariñu àllaaxira. Sëñ Tuubaa day lu mu am Rasulullahi ko ko jox, waaye daal dafa jox sa Rasulullahi léppam day jëkk Rasulullahi door koo defal li mu ko def. Ndax dafa wax ne lahu dahra niyaati, jox naa ko sama yéene, wa hilmi wa xidmati, ak sama xam-xam ak sama liggéey, wa roohi wa jismaani, ak sama ru ak sama yaram, wa kulli nag bila subi, ak sama lépp ci lu xajate ci dara. Dellu wax ne lahu hayaati wa mawti wahdahu wa lahu sirri wa jahri wa yuxnini bi alaafi. Jox naa ko sama dund, jox naa ko sama dee, te dolliwuma ci keneen, moom dong. Jox naa ko it sama mbóot, jox naa ko sama sayir. Loolu kon noonu dong la ñu war a àndee ak Sëñ Tuubaa, ndax bu nu ne àndee ak moom, li ko yonent bi defal na tëbliwu ma ne dana nu ko defal. Li ko yonent bi defal mooy lan? Abxaani Yallaahu lil muxtaari mu'jizatan kama bihi lis sama fawqal buraaqi sara. Yàlla bàyyi na ma fi, ma nekk di kiimaan ci yonent bi, ni mu fabe yonent bi teg ko ci kaw alburaax, yóbbu ko ci kaw asamaan. Kon nag ko am ko mel noonu, war ca mooy te la nga man nga def ko, te fas yéene nag la mu am ci boroomam, yow itam nga sàkku ko. Kon nag ñun ñii dong nga xam ne barki démb la fi jóge, ñu ànd ak moom, bu ñu nu gaañoo ci ñoom, dana ñàkk jom te ñàkk fulla, waaye war na mën a am. Ma wëlbatiku nag waxtaan ak yéen nag, yéen dongo yi nga xam nag ne nooy waa kër gi, yéen ñëpp ma waxtaan ak yéen. Yéen ñi nga xam ne yaakaaru leen lu dul Sëriñ Tuubaa te mu jaral leen lu ne, nga xam ne yéen a sos lépp, ku ci ne tànki baayam lay dox wala tànki maamam. Gis naa bu baax a baax coono yi ngeen di sonn ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Gis naa ci ñu bari ñoo xam ne nattabli wu ma ne bu ñu amutoon oto yu leen indi daanañu dox ak seen tànk yi. Coono yi ngeen fii sonn nag laa leen bëgg a leeral.
Gisuma ci kenn, gis naa ne mënu leen a yegg sax ci seeni kilifa ba nuyu leen, ay volontaire rek fa ngeen di jaar di romb di nuyu ñoom ak a dem. Waaye bu leen ko jàppee mukk ne desee na doyadal wala desee na sewal wala desee na doll ne ñaan ko nangu rek la. Ñaan ko nangu rek moo waral loolu. Waaye na leen wóor cëng ne xam nañu ne yéenay waa kër gi, yéenay waa kër gi, te bu ngeen fi bariwutoon kenn du fi jaar. Kon nag sant leen Yàlla te gërëm Yàlla te yëg ne doyadaluñ leen, woyofaluñ leen, ñaan gi naan nangu rek, te ñaan bu nangoo lu jël borom, loolu da ngay coono bi waaye du leneen. Ma di leen xamal nag ci melu àdduna, melu doomu aadama, loo xam ne ñun ñëpp nan maa ci xam ko. Doomu aadama moom bind bi leen Yàlla bind benn la. Boo ak loo bari bari daraja, boo doon dem arasaka dellu si itam, boo doon dem arasaka dellu si te nattabli wuñu ko wóor leen itam, fii rek lañ lay nëg, ngir xam nañ ne aras kenn dëkku fa, da ngay dellu si. Te boo dellu si fii de ak koo mën a doon, boo defee lu bon ñu wax ko, boo fenee ñu weddi ko. Yal na nu Yàlla saxal na ci jub, te saxal na ci ak wér, te yëg ne ku bëgg a mucc da ngay nekk ci lu jub, ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér. Nan góorgóorlu ci ak jub mooy suñu ndimbal, nan góorgóorlu ci lu wér mooy suñu sag.
Ginnaaw ba ma waxtaan ak yéen ba noppi, ma am lu ma leen bëgg na waxaat, leeral leen ko nag. Loola moo di liggéey bii ngeen doon julli si tey, keroog tegu xeeroo ma ne leen liggéey bi àgg na, àgg na joojee am na. Saa bu ñu ko sottalee nag ba dara desitul, danaa am beneen liggéey bu ma yëkkatiwaat boo xam ne ci jumaa ji dong lay jëm. Dana day ni bu njëkk bi mbaa mu ëpp ko, waaye nu mu ci mën a demee nag, bu nu ci yeggee danaa ko yëgal taalibe yépp, nu ànd ko na nu ànd woon ci lii. Jërë ngeen jëf, loolu laa mënut na ñàkk fàttali leen ko.
Gannaaw bu ma waxee yéen ba àggal nag, ngeen baal ma àq. Kilifa yi diine yi nga xam ne noo bokk lislaam, lislaam dong tax leen a jóg, te lépp lu ñu xew ñu bàyyi mboolem lu ñu jàpp ñëw teew fi, te dara indiwu leen fi lu may Yàlla ak yonent bi rek ak lislaam. Seen pay dama ko amut, seen cant awuma ko, Yàllaa ko amee. Yal na leen ci jox lu ñu seen wut. Nga jottali ma it kilifa ambassadeur yi nga xam ne yéen la ñu war a àndal ñëw fi, ñëw nañu fi, ñoom itam maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax seeni réew la ñu fi toogal, te bis bii nun sunu bis la, ku fi toog rek nun nga dikkal. Noo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, Yàlla nañu Yàlla boole dimbali.
الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
هيا سمني لاو عند جولي.